Suñuy jaar-jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ngeen yàgg ko taxawee lool, ndax taxawaay bi rafet na, njàng mi set na, ànd na ak fasaa, ànd na ak set setantal. Yàlla na Yàlla barkeel leen, Yàlla na Yàlla maqaamal leen, Yàlla na Yàlla dara Yàlla bu wér, dafa leen leeru Alxuraan ci saari baatin nag, bi barakati laa ilaha illa, dafa leen xikma, dafa leen fatwaatu kubra. Yàlla mën a am def, Yàlla def, Yàlla wërsëgal leen ba ngeen mën a jaamu Yàlla te du ànd ak riba, te du ànd ak tàllal kenn loxo, bi barakati laa ilaha illa. Yàlla yokk leen ba ngeen yëg, yokk leen ci xam-xamu saayir, yokk leen ci xam-xamu baatin, yokk leen ci jaamu Yàlla, yokk leen ci tawhid ba xam ne moom. Kon Yàlla dafa leen tawhid, def ko ci seen jëf, def ko ci seen jàmm, ba Yàlla mën koo fay te barkeel ko ful ko baax a baax. Amati nañ mbégte ak kontaan bu baax, te it xel dal na, ndax lii ay mag ko daan def. Waaw, bokkoon naa ci ñoo xam ne ay mag ko daan jëmbal. Suñ toogee tey ba si ay tuutànk kese, ay jarbaat ak i doom nii, xel gën naa dal te mbégte am na, te it defe ngeen ko nu kawe ni ñu ko daan defee.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Mi man de sama xol sedd na guy ci li ñuy def. Xale yi daal sama xol sedd na guy ci ñoom, te maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak yokku, yokku, yokku ba yegg ko. Ndax gone yi wuñu xeexuñu, werante wuñu, foo leen fekk ñu nga teg seen warga ak seen suukar di naan. Kenn du jëw sa morom, kenn amut kiñaan, kenn amut coxor. Man sama xol sedd na ci ñoom, ndax ay nit a nga ne jur seeni doom, ñuy carte wala ñuy sàcc yëfi jàmbur wala ñuy jëm ci jabari jàmbur wala ñuy wax lu dul noonu, naka su dul noonu. Loolu amu fi de, Pobe gii de loolu amu fi. Sant naa leen ba ci kanamu Yàlla. Kii di Mbay Seen nag di sama doom, ñu topp ko te Yàlla tax, Yàlla rek tax. Ba mu indee werdo bi, at ma mu indee werdo bi, jële ko Mbudaay indi ko fii, man mii ndeyam mujj naa dem ba jaaxle, ndax dara amut lu dul yàqu. Xale yi yàqu nañu, dinañu dof, xale yi dinañu dof. Ma ne ah, ëpp nañoo dof de, waaye Yàlla, Yàlla ndek Yàlla leen tax a jóg. Ba ñu waxee loolu, am na benn bés ma dem ngente ñu koy jàmbat, ma ne ah, man de damaa defe woon ne dañoo war a sant Yàlla, ndax am na gone yoo xam ne dañuy jël yëfi jàmbur, am na xale yoo xam ne dañuy jël yëfi jàmbur, ñii di yëkkataan, ñee di sàcc, ñii di gees, jël sagar def ko ci sa bakkan di. Loolu amu fi lu dul jël kurus di werdo. Ma yaakaar ne werdo de war nañoo sant Yàlla, ndax werdo booy dee bu mujjee ci sa làmmiñ, ajana ngay dëkkee. Boo demee ci àll ba ñemeetoo fa, jël baati laa ilaha illallah di ko jowu, di ko wax rek, doo gis dara lu la gaar. Guddi nga topp yoon di laa ilaha illallah, dara du la gaar. Ma yaakaar ne loolu lu baax la. At mam ko fi njëkkee def, te si Cerno Sëñ Suley ñaan ñëw, Cheikh Ibra ñëw, ñu ne ma yaay, ma ne ah, mu ne ñun de dañoo jaaxle, dañoo gis saal sa yaram yi moom bañ na daal, sa yaram yi daal neexu la. Lan la? Ma ne bu ngeen ma laajee ma wax de, waaye ku ma laajut du ma wax. Ndokk Yàlla bi ngeen ma laajee nag. Mu jox ma micro bi, taaj toogloo ma ci siis bi, ne ma yaay waxal loo gis. Ma ne ko li ma gis mooy, mu ne ah, ma ne sama doom ji dama gis ba mu juddoo ba tey, ba ma ko amee ba tey, mosuma gis mu def sefaan, mosuma gis mu wax sefaan, mosuma gis mu wax nit lu ko naqari. Léegi nag bu demee ba ci seen ba Mbudaay, mu indi werdo bi, xale yëpp topp ko, ndax ni mu mel rek, xale yëpp topp ko. Léegi tey déggatuma dara lu dul dinañu dof, dinañu yàqu, dinañu dof, dinañu yàqu. Mu ne ah, ma ne mu miti ma lool nag, ndax su ma sañoon dof bu mënta ñàkk a am, te mënta ñàkk a am, yal na dal sama doom, waaye Yàlla bu mu dal doomi jàmbur. Ma ne moom mi indi werdo bi de, bu fekkee moom moo leen di dof loo doom, yal na wér, yal na ndox mi dem ci moom, waaye Yàlla bu mu dem ci doomu jàmbur. Mu ne ma lool nga ma wax, moom Sëñ Ibra, mu ne ma lool nga wax, mu ne yaay, mu ne ah, ma ne santal Yàlla. Seen bii nga sant, am na lu ngeen ci doon wax yéen séeréer. Ma ne waaw, seen de dañu doon seenu lu dikkagut. Mu ne yow de gis nga li, yow de sa bos dikk na, ndax sa doom ji danga koo jur waaye xamoo ko. Kii dañoo tase saayir de tase baatin. Sa doom ji ku mënta aji asamaan si jaxase koog suuf, mënoo ci moom dara. Boo yeboo na sa xol sedd. Mënuñu ci moom dara.
Kii kaw la jëm, buñ ko toppee dinañ ko topp, buñ ko topput dinañ ko topp. Kon nañ ko topp te ñu ko topp. Kii bari ga mbartal la, ku ko topp dina dem. Na jëkke na lii ceebu jën la def ci bëccëg bet ngoon ñu rey seen béy seen gat. Ba ñu reyee gat gi reere ci ca ñii am ñii lekk ñii lekkuñu, ñen ñi ñu tibal leen ñu ne doy na, ña ca des ñu ne boo demee foofa boo naanee ci café gi, boo naanee ci café gi dootoo fa jóg. Mbay dafa bëgg a not xale yi rek. Ma ne Yàlla baax na. Léegi tey ca déwén sax mu rey ñaari gat, gat añ gat reer. Ca déwénaat sax mu rey ñetti gat, ñaari gat, benn gat ci ngoon ci bëccëg, ñaari gat ci ngoon. Ca déwén sax ñeenti gat. Daaw yekk, ren yekk ak 30 ginaar ak boisson boo xam ne day bale fu ne ku ñëw rek bég nga. Kon nag yal na leen Yàlla jàppale. Góor gi Jaay, yal na leen Yàlla jàppale Njaay. Billahi wallahi taala, su ma sañoon ngeen am ndam ci lii, ndax man ngeen man ci man la métti woon, métti wut ci yéen, ndax njuram doom daa métti. Njuram doom lépp lu la waay war na wax ci sa doom te du moo baax moo rafet rek métti na la. Te loolu lépp dégg na ko, dégg ngeen ko, lu ne dégg ngeen ko Pobe. Te ngeen jàpp rek te xa bay. Yal na leen Yàlla jàppale. Bu ma xamul dara ndax dugub ak soow ak sama weenu yaay gama namp, yal na leen Yàlla defal ndam ci lii ba ñëpp xam ne li ngeen toppoon jar naa topp. Yàlla rek a leen tax a topp, topp leen te Yàlla tax, Yàlla dina leen jàppale. Yal na leen Yàlla jàppale. Bu ma xamul dara ndax dugub ak soow, yal na leen Yàlla jàppale. Jàppale waa dëkk bi yëpp, jàppale addina yëpp, jàppale julit yëpp, mbooleem ku yor werdo bi ak ku yorul werdo bi, yal na la Yàlla defal li nga bëgg. Yaa xam la nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal. Waaw, i man de sant naa, sant naa bu baax a baax a baax. Waaw, sant naa bu baax de, baax na. Bu jubee ngeen xam ne noonu man jub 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 laa ci jëblu woon. Su jubu dit ngeen jégal ma, xam ne ni tamotut rek, waaye sañoon naa nag mu jub. Sañ alhamdulilah sañoon.
O nga i jega te yeg yeg a paax o ando itam a roka kama xeeñ in trop mete refna xane o waag a xuuya xeeñ in bo ga mete toluna in o ande goɗay na in trop wax deg machallah. I de sant yo te roog a paax wax deg fa Yàlla, sant o a Cheikh Babacar Sène fane atna meeke ne, sant mboolem rijal ku te yoon tina, sant yo den te a paax wax deg Yàlla, jërëjëf.
Ah, bés bi waajal nañ ko ci jàmm ak salaam, yàlla nañu Yàlla yeggali te nangul ñu te barkeelal ñu. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, kontaan nañ bu baax. Waaw, yàgg naa koo dégg moom, bokk ci nu mu tudd xaarifina billaay rek ba Yàlla may ko bés bii nii. Waaw, ma ñëw di ko sant la rek.
Waaw, asalaamaaleykum góor Yàlla bi, ñoo ngi leen di ziar, di leen màggal bu baax, di am mbégte ak kontaante bu baax ci màggalu ren bi macha allah. Bi mooy 11e édition ñu koy def fii ci daaray Cheikh Babacar Sène bu Pobe, ñu gën koo xam ci daaray Majmahun Nurayni. Ñun ñooy waa waañ bi, général Ngor Dione ak Fallou, ñun ñoo feete ci waañ bi. Waa di ziar sang bu baax, di ko jox wàccuwaayam ak suñu mbokku taalube Adama. Ñun ñoo nekk si waañ bi ak jigéen ñi macha allah, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di am mbégte ak kontaante bu baax ci bés bi.
Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bu baax, di leen ziare, di ziare mbokku Pobe yëpp ak ñi nga xamante ne gan yi nga xam ne jóge nañ fu ne di ñëw fii, di ñëw bokk suñu ak li nga xamante ne mooy cant bi. Wax dëgg Yàlla, comme ni ko sang bi waxee rek, bu kenn xiif bu kenn mar, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ànd ak góor Yàlla yëpp ak ñi nga xam ne jigéen ñi nekk ci waañ bi ak suñu doom Ndey Galas ak suñu jawriñ maam Cheikh Rafal. Wax dëgg Yàlla ñu ngi siyaar ñëpp, di magal ñëpp. Waaw, bés bi nag ñu ngi koy woote ci kalima la ilaha illallah. Waaw, fas yéene ko seq ak ñëpp bu suba incha allah ci kattanu Yàlla.
La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Yàlla sunu borom moo ñu indi fii. Ñu jóge woon Batal ca Bambey ñëw fii. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi nag, ñun ñaar ñii nga fi fekk, ñu nu fi fekkoon yëpp, ginnaaw Yàlla ñoo fi des di ma ngi de. Wax dëgg Yàlla, lu ma ci wax kii mun na wax lu na tollu gune laa ko fekk, waaye yàggut muy mag. Alhamdulilah, foofa la ñu jógee ñëw fii di ay séeréer dal ci pol yi. Yàlla boole ñu bokk dëkk, dëkk bu rafet. Pol ak séeréer ak wolof ak tukulóor ràññeewuñu leen, ndax ñu def mbokk, def benn dànk. Jigéen ñi it mel noonu. Gune yi ñu yar leen ci diini islam, amuñu ci benn rëccu. Alhamdulilah, Yàlla it dinu suturaal. Am na taa bu ñu bëggee jàngalu fii kaamir, dañuy ñëw jël si waa Tooki, Aliou Ndong ñoom, Ablaye Raki ñoom, Issa Baas ñoom, ba Yàlla ate far ñuy jàngalati seen bopp kaamir. Loolu yëpp ci dal bi la. Alhamdulilah, dëkk bu rafet la ñu dëkk. Fii mu nekk nag, daanaka dëkk bi dinaa ci bala ma wax dara wax lamp, ñëpp am nañu, amuñu. Boo jógee fii jëm Gosaas, ay lampo kese ngay romb foofu ba ba ngay delsi. Boo jógee fii jëm Ndulo, ay lampo kese ngay romb ba delsi ci kër gi. Boo jógee fii jëm Ndulo, ay lampo kese ngay romb, waaye Pobe gi amagul lamp. Te defuñu ko ba ñuy sanc docteur Coobe ba kii Tooki ak di teg ca dabi. Man mi ca doon teg ci dabi laa bokkoon, amoon naa fa pak sax. Kon Yàlla waroon na ate bu ñëpp amee lamp, ñu ami lamp. Ndox noo ki fi mujj a am, wax dëgg Yàlla, bi ñuy laata ami robinet, ñëpp am nañu. Man daal xaw ma li def dese boobu rek, xanaa sunu muur ñàkk cee nekk rek. Ñëpp am nañu ndox, ñu door a am ndox fii mu nekk. Ci Yàlla ak yonent ba, bu ngeen ko mënee, bu ngeen gisee kilifa yi, soññel nu loolu, ndax bu ko Yàlla mënee ñu sarax nu ci. Maa ngay chargé ji sama portable bi fale Kër Mbakke. Alhamdulilah, dëkkandoo gu rafet wér nag. Ginnaaw Yàlla tey, man mii toog la fi Yàlla def mag. Ñi ma fi fekkoon yëpp dëkk ak ñoom dem nañu yëpp, Yàlla bàyyi ma fee gum agum, ndax def ma fee bàyyee gum rek, maa ngi ci yoon wi dem fa ñoom. Waaye bu ma sañoon, balaa maa dem, gune yi jot seen moroom ci ndox, jot leen ci lamp, jot leen ci jubóog waa nguur gi, ndax diini islam nguur a ko sam. Nit ki fu mu nekk, bu mu bañ buur, bu mu bañ borom kër, bu mu bañ benn kilifa. Mag du Yàlla, waaye dafa yàgg ak Yàlla. Jërë ngeen jëf. Loolu rek laa ci mën a waxandi agum. Ba mu nekkee fii mook Ablaye, wóor na kii toog fii lay jóge ba jumaay Tooki ba mu taxawee, fii lay jóge di julli ji. Sama kanam la taxaw ba ma fi nekkee, jumaa ji nekkagu fi. Maa ngi fi ñëw ci ba ponditeer xewee 54, 55, boobu laa fi ñëw. Kon am na lu ma fi xam. Yàlla ate nag, Yàlla mbokk boole maag waa Tooki ba ñu defee woon sax ne man Tiijaan la. Wallahi, waa Coobe ñii laaj nañ ma pour xanaa Tiijaan nga. Ma ne duma Tiijaan, waaye fu ma fekk kilifa gu Yàlla teral, ma teral ko. Sëñ Moussa Dione moo tudd Ablaye mi, Thierno Souley moo tudd Mbay. Ma joxe leen njàngu, ma jëloon Ablaye mi jox ko Thierno Souleymane Anne. Mu nekk ci moom, nekk ci moom ba Yàlla sunu borom ate école arabe ñëw, jëkke fa Aliou Ndong go ka ñuy wax kii ba wat la dangay génn kër gi, dootoo mun a wax dëgg comme wolof yi nax nañu la ba wat la.
Saltike bi dootoo ko yor, dootoo dëkk ci biir kër gi mu senc, waaye fa mu sencoon tey mooy daaru ba. Ba mu nekkee fii mook Ablaye, wóor na kii toog fii lay jóge ba jumaay Tooki ba mu taxawee, fii lay jóge di julli ji. Sama kanam la taxaw ba ma fi nekkee, jumaa ji nekkagu fi. Maa ngi fi ñëw ci ba ponditeret xewee 54, 55, boobu laa fi ñëw. Kon am na lu ma fi xam. Yàlla ate nag, Yàlla mbokk boole maag waa Tooki ba ñu defee woon sax ne man Tiijaan la. Wallahi waa Coobe ñii laaj nañ ma pour xanaa Tiijaan nga, ma ne duma Tiijaan, waaye fu ma fekk kilifa gu Yàlla teral ma teral ko. Sëñ Moussa Dione moo tudd Ablaye mi, Thierno Souley moo tudd Mbay. Ma joxe leen njàngu, ma jëloon Ablaye mi jox ko Thierno Souleymane Aan mu nekk ci moom. Modou Niang moo fa nekkoon booba, doomu Aliou Ndong boobu daanaka gune la, mu ngi ci njàng. Yàlla sunu borom ate Ablaye di mbay école boobu, école arabe boobu bu mu ubbee, Thierno Souley dugal foofa Ablaye, fekk maa nga nawet foofa ca kadda ga, ma jël mbayit dugal foofu, ñu dugandoo foofu. Ma del si fii far, fii laa jëkke woon, ma far del si fii, waaye terewut may ñëw nag, may ñëw ñu nekk foofu. Yàlla ate bi jumaa ji ubbee, ma def fa Bilal. Ñoom ñëpp waa Tooki jàppale ma ba diini Yàlla saxal ko fii tey. Ci lii daal la ñu jëkke. Bi Mbay jàppee ci lii, ma ne ko hee, balaa muy jàppee ci lii sax fekk na man jox naa ko fi Sëñ Amad Sarr mu nawet fa, jox naa ko fi Sëñ Issa Baas ñoom mu nawet fa, jox naa ko fi Sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw laa ko jëkk a jox, ma ne comme maa ngi ci murit gi, mën naa laa jox Sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw xemen ma naa muy sama sëriñ, waaye man xes naa jàpp fi ma jàpp, te diini gi benn la, comme murit la ak murit, tijaan ak murit ak xaadir yëpp, diini bi benn la. Foo jànge ba am sa xam-xam rek baax na. Sëñ Amad Sarr dafa faroon ni sax Mbay mooy sama taaw, ndax aw ma doom ju góor nga jox atan jox ma ko mu nawet ak man 2 at, lu ma xam ci lu baax Mbay laa koy jox. Te Sëñ Amad Sarr góor fii dugul la dëkkoon. Jaar jaar ji daal jaar nañ ko. Mbay nag Yàlla ate mu jàpp noonu ba Yàlla xateem lii mu gis ko, xemem ko, gëstu ko, gëstu ko ba am lu mu ci fore Banjul, far am dégg-dégg bu mu dégg foofu, mu far dégg waa Kër Sang ñaan ñoom, mu xencu leen ba Yàlla boole leen ak ñoom. Alhamdulilah, bi ñu dooree ñëw nag xawoon naa xoox kay, xawoon naa xoox bu fekkee Yàlla dégg la bokk. Ma ne ko fi ma jàpp, ma jàpp loola ci Sëñ Saaliw ngay bugg a bay. Waaye ba ma gëstoo nag it gis mbir Thierno si lay gis mbir Ibrahima Mbodj moo jëkk a ñëw sax. Ibrahima Mbodj ba ma ko gisee, ma far xam ne diini gi yëpp benn la, te xam-xam fu mu nekk jëriñ, ñàkk xam waaye saa boo moo tax ma far ànd ak moom ci loolu. Ba tey lu muy def sama loxo nga ca, lu muy wax sama loxo nga ca, ma ànd ci sama ñu jàpp ci man. Lu ñuy def ci seeni sëriñ it lu ko ëpp la ñuy def ci man. Dégg sama ndigal, fu ma leen yebal ñu nekk ca, bu ma leen teree ñu ba. Ma ànd ak ñoom ci dëgg nag, xam ne lii ñu nekk, alhamdulillah, Yàlla na jëm kanam, Yàlla na jëm kanam. Laatir.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Lillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tam bi tey moo ko fi ji. Ba mu fi wàccee ñu jumaa Tooki bee taxaw, fii la doon doxe di julli ji Tooki, di julli ji Tooki ba ñu jox ko fa Bilaal mu fay nodd.
Mook góor gu dëkk Coobe, ñu naan ko Adama Sarr. Adama Sarr la, Adama Sarr. Ñuy julli ji foofa, julli ji foofa, julli ji foofa, bi Yàlla may ko ñaari bant yii, ñaari bant yi mu jàpp leen. Kii mu jox ko Sëñ Suleymaan Aan, mu fay jàng, mu fay jàng. Kii mu joxe ko fii école, muy école arabe, muy jàng, di jàng, di jàng, di jàng, di jàng, ba kii Sëñ Suleymaan nelew, mu kooku ñibbisi, mu ñibbisi fii, ñu ne nekk fii Saayagu. Mu ne kii, mu dugal leen toog, kii ñii di jàng fii nii, muy ñi jàng foofa, ñu jàng, mooy ñooy jàng, mooy jàng, ñooy jàng ba nii. Li bu ñu fiy wàcce kaamil tey, ci sagoom la jóge. Moo fi jàngal ay doomam ba ay doom yi jàng ba kii muy njiit lii feeñ ci ñoom, ñu topp ko ba mu toll si fii. Yal na leen Yàlla dimbali mu jëm kanam ci màggu Yàlla, baaxu Yàlla ak màggu Yonent bi, sallallahu alayhi wa sallam, abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. لا قول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العزة والجبروت. الحمد لله الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di leen baal àq te di leen baalu àq, di am mbégte ak kontaante ci kàddu gi ñuy yëkkati, muy kàddu cant. Xëy na ku yëg mbir nag mooy sant, te li ñuy yëg ñun mooy leeru laa ilaaha illallah. Waaye loo gis am na cosaan wala caslaay. Cosaanam nag ci la ñu bëgg a sóobu ginnaaw bu ñu santee Cheikh Ababacar Sène suñu wasila, moom mu jëlee ko Cheikh Ibrahima Fall Mbodj, Lamp Fall Babul Mouridine, mu jëlee ko ci Cheikh Souleymane Niane, mu jëlee ko ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mi nga xamante ne ki ko tarbiya mooy Serigne Touba Mbacké radiyallahu taala anhu ci njaareem. Kon mbokk yi, ñi ngi amaat mbégte ak kontaante di dellusiwaat fii ci Daaru Salaam Pobé ci màggal gi nga xamante Cheikh Ababacar Sène moom moo ko fi woote, muy daayira Majmahun Nurayni. Muy loo xamante ne nag lu war a yaatu ci jamono la, ndax yaakaar naa ne woote yi bari na, waaye woote bi nga xamante ne moom lañ fi wuyu si nag, woote bu jafe la ci jamono, ndax dafa nekk wooteeg leer, woote goo xamante ne yonent yi daanañ ko woote, waaye ñu dem ba jamono mu meloon ne loo xamante ne dafa xawoon réer. Waaye Sëñ Tuubaa bi nga xamante ne feeñalaat nañ ko ci ginnaaw bu mu ci jotee ndigal ca Sarsara, mooy werd almahfuus minallaahi waa si rasul di werd xaqiqa. Werd boobu nag bi ci Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru jotee, daf ko daan joxe, di ko joxe, di ko joxe ba ci mujjub jamonoom. Waaye dem nañ ba yëg ni nit ci boppam daje nañoo ak ay njàngat yu bari ci biir Alxuraan wala ci biir ay taarix wala ay nettali. Ñu ne Yàlla li mu bind yëpp nekkate doomu aadama moom la ci gën a fonk. Ñu doon ko jeex, doon ko làmbatu ba Yàlla boole ñoog sang bu baax muy Cheikh Ababacar Sène Rasulullah.
Ci la ñu xamee ne doomu aadama lépp loo xamante ni Yàlla mi ngi ko bëgg a doxal ci kaw suuf si kat, ndeke ci doomu aadama la koy jaarale. Ndekete loolu xam sababam lu war la, mu nekk waajib li kulli muslimin wal muslimat. Muy loo xamante ne tey ci jamono am na ñoo xamante ne nekkoon nañu ci mbir mooma nekk loo xamante ne Yàlla gërëmu ko, ñu di ca sonn suba ak ngoon, da ca daw guddi ak bëccëg, te méngoowut ak ngërmande Yàlla sunu borom. Loola la leen ko juraloon mooy ñàkk a gëstu ak ñàkk a wër leerug Yàlla. Waaye ñun nag loola bi ñu Yàlla boolewee ci ñeenteelu tànneef bi, mu baaxe ñu fàttali ñu ne am na lu ngeen manqué, waaye dem leen ngeen wuti ko. Kon loolu tax muy wax naan yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila wa jaahadu fi sabilillah la'allakum tuflihun. Kon képp koo xamante ne dangaa bëgg a wëri leer gi, dafa wax ne dangay gëm ne Yàlla mooy sa borom njëkk, nga nekk ab julit la wax ba pare, waaye nga wuti li nga xamante ne moom nga manquile. Man sax man ma jàpp ne manquile woo ko, mi ngi ci yow, da nga koo yëgatut rek. Kon moo tax ba Alxuraan di wax naan askuru nii askurukum waskuru lii wala takfuru nii. Kon nit ki li muy fàttaliku dafa fekk xamoon na ko. Kon nit ki ca alamul arwa la mu siñante woon ak boroomam. Islaam dëgg-dëgg islam bi mu ñëwee daf ko fàttali, parce que àdduna moom moo ko muur. Muur googu nga xamante ne àdduna moom moo la ko muural nag, te li nga doon li nga xamoon mi ngi ci yow. Loolu la nga xamante ne nag moom moo jara seetiwaat, muy leeru laa ilaha illallah, muy aqiqatu muhammadiya. Loola lañ toppoon doon ko xeñtu ba fekk ko ci sang bi muy Cheikh Ababacar Sène Rasulullaay, ñu tarbiyew ci moom ci taarix bu yaatu nag lañ daan yëg ak fa ñu jaar ak moom, muy taarix bu yaatu. Xëy na buñ ñëwaatee foofu dinañ ci gën a xuusaat. Taalibe nag dafa nekk loo xamante ne nit ñi dañ koy dégg te am loo xamante ne maanaam fexewuñu ba xam ko. Taalibe mooy kuy sàkku, mais nit kat warut ci moom muy sàkku mbir ba xëy faatu te amu ko. Kon ndeketi maanaam emprunté boo gis daa bëgg a doon chauffeur. Kon it taalibe kat dafa am lu ko yëkkati. Moom bu nekkul sëriñ itam na jot xam-xamu sëriñ. Waaye nekk taalibe nga ne yaa ngi sàkku ba xëy faatu te li ngay sàkku amuloo ko. Kon xam nga ne kon yow fa nga ko doon sàkkoo def faa nekkut. Mujjub jamono nag dem nañ ba nga xamante ne man maay doomu diw xaw nañoo muur lool ay sant ak ay askan ak ay dëkk ak loolu noonu. Dem na ba nga xamante ne sëriñu jamono tey léegi boo newut nii laa sant, tudd turu bu riis wala sant bu diis wala nga tudd dëkk bu riis, du ñu mën a nangu ne yow ab sëriñ nga. Gaa nga indi ay téere teg, te Yàlla dafa dogal nag lu bëri Sëñ Tuubaa leeraloon ci. Waxoon na ne al ilmu laa bi kasrat riwaaya bal annahu li nooru maha diraaya. Kon njàng baax na, waaye settantal ga nag moo gën. Kon na ñëpp bàyyi xel ne Yàlla bi mu ñuy bind ci ru la ñu bindee, waaye bi mu ñuy yónni ci jamono nag ci jëm la ñuy yónnee. Yàlla ci ruu la ñu bind, waaye wala mu nekk loo ay ruu, waaye ci jëmm la ñuy yónnee, muy jëmmu aadama. Kon loolu noonu nit ki danay dem ba yaakaar ne mooy jëmmam, waaye nit ki du jëmmam, nit ki du jëmmam. Kon ci fàttali gi ñuy bëgg a nañu fexe waajal suñu ruu yi ci leer, ndax leeru Yàlla su dogee ak lëndëm day tàbbi. Te nit ci leer la ñëwee. Su fekkee leer ga dog na nag, buy dellu ci diggante bi te amatul leer, ci lëndëm lay delluwaat. Jëmm nag ci diggante ndey ak baay la sosoo ak xeet ak ya ca aju. Waaye li gën a am solo mooy ñun ba ñuy sosu ci ruu xamoon nañu Yàlla, Waaye bi ruu tàbbiwee ci jëmm nag, boobu la kiiraay tàbbi. Waaye yàgg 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 nag, kullu nafsin saayixati mawtin. Waaye buñ koy wax nag, teqale ko jëmm ak ruu lay doon. Waaye ruu bi bu fekkente ne am na leer, dana delluwaat ci leer. Waaye su fekkente ne amatul leer nag, kon leer gi nga xamante ne moom la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru jële ci Serigne Touba, dalal ko waa jamono. Te nag mu boole ci ne leen kanam kanam la jëm, ku mu neex kanam la jëm, ku mu naqarit kanam kanam la jëm, te du taxawlu sax. Kon leer googu bi nga xamante ne ñi ngi koy wàcce ci yonent Yàlla Muhammad ci saar bu gàtt, mooy wal asri inal insaana la fi xusin, wala ina ataynaaka al kawsara laa bëgg a wax, ina ataynaaka al kawsara fa salli li rabbika. Kon ndox moomu nga xamante ne mooy ina ataynaaka al kawsara boobu, mooy ndox mi nga xamante ne moom la Cheikh Moussa jotoon te doon ko jottali jaam ñi. Serigne Touba di wax naan wa asqina maqaaha min ma i kawsari man iqtartahu min jamihi xalqi yallaahu. Ndox moomu moom la joxoon njàmme bi léegi. Kon la mu waxoon ne la ñu yoroon njol Màkka ca Màkka, la ñu yoroon xayrul aalamiina ca Màkka, loolu lañ ma yor fii ci daaru, ma di ko jottali jaam ñi, ku bëgg ñëwal jël. Kon nanu xam ne laa ilaha illallah moom la ñu njëkk a def ci mboolem koo xamante ne Yàlla yónni na la. Laa ilaha illallah boobu moom nga njëkk a wàcc ci àdduna. Laa ilaha illallah nag wax ko yomb na, waaye dafa am secret. Kon secret bi moom mooy li nga xamante ne mooy raxas xol, mooy delloo ruu bi ca Yàlla. Julli gi ñu doon waxtaane sànq lu baax la, koor gi lu baax la, natt asaka ak dem Makka ak ibaadaat yi lu baax la, waaye dafa wax ne am na lu ko gën. Loolu tax mu wax ne inna salaata tanha anil fasa'i wal munkar wali zikrillahil akbar. Kon tudd Yàlla moo gën a màgg ci jëf yi la wax, waaye terewul lu njëkk li baax na, parce que lu ñu sib baaxul ci nit ak uyubu nafsi afatul xab yëpp. Waaye tudd Yàlla daal mooy dëgg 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 li nga xamante ne moom mooy sifaul xulóob. Kon laa ilaha illallah mooy miftaaxul janna, laa ilaha illallah mooy sifaul xulóob, laa ilaha illallah mooy kalimatul xaq, laa ilaha illallah mooy kalimatul rusd, laa ilaha illallah mooy kalimatul xuliya. Kon yonent bi dox na ci biir Màkka ay at yoo xamante ne julli wàccegul, wàcceeguñu ci moom itam koor. Muy wax naan qulu laa ilaha illa tuflihu, wax leen laa ilaha illa ngeen texe. Ndaxam sax de tey boo ko doon jox jaam ñi tey ji nii ak nañ ko daan joxee démb, jamono booba am ponkal mooy taxaw rek rocci jaasi ne la waxal laa ilaha illa nga texe. Boo ko waxee nga nekk julit nga mucc, boo ko gàntalee nag keroog nga nekk yéefar, waaye keroog ngay faatu it. Kon bu ñuy indiwaat beneen pexe ngir di ko def ci jaamu Yàlla yi, nga gis koo xamante ne dafay taxaw di wax naan sama doom du ci dugg, ngir moom jàpp na ne moom moom nit. Sama doom, sama doom, sama doom, di ko tere leerug Yàlla, di ko tere islaam, di ko tere jaamug Yàlla. Waaye doom ji ba xëyee faatu nga wëlbati ko ne nañ ko jébbal boroomam, te yaa ne woon sa doom la, du jaamu ji Yàlla. Kon wane woon nga ne yow yaa ko moom, waaye bu faatoo nga ne nañ ko jébbal boroomam. Kon loolu lu war a bàyyi, luñ war a bàyyi xel la. Kon moomeelu doomu aadama ak moroomam ci jëmm la ak alalu jëmm. Waaye ñun ci ruu la ñuy bàyyeekoo ci Yàlla, ci ruu la ñuy dellu ci Yàlla. Jaamu Yàlla nag ci leeru laa ilaha illallah pour ruu la. Kon moo tax muy wax naan yaa ayyuhallazina amano, yaa ayyuhallazina amano istajibu lillahi wa li rasulihi isaa dahakum lima yuhyikum. Kon loola dundug ruu lay woote. Kon bu ngeen déggatee lu nga xamante ne dafa lay dundal seen ruu yi, dem leen ngeen wuy ji. Kon loolu mooy leeru laa ilaha illallah, bokkut ak dundu jëmm ji. Ruu nag jigéen du ko ëmb, ruu jigéen du ko ëmb ba koy jur. Ruu coobare Yàlla la, ci lay dox. Ruu itam nekkut luy dee, nekkut loo xamante ni itam luy lekk matière la, nekkut loo xamante ne luy naan ci matière la.
Ruu itam nekkul loo xamante ne dafay sëy, waaye nekkul luy nelaw. Ruu leeru Yàlla la boo xamante ne ci coobare Yàlla kese lay dox. Kon mbokk yi, nanu am xel xam ne 124 000 prophètes yi fi jaar, wax dëgg Yàlla daawu ñu nekk ci ay julli, wala boog nekkul ci julli yi nga xamante ne ci lañ nekkoon, nekkul woon loolu. Ñoom julli tawhid lañ nekkoon, mooy alazina hum ala salaatihim daa'imoona, mooy julli ju sax dàkk nga xamante ne dee su ko sëlmal. Kon loolu julli tawhid la, te Alxuraan moo ko wax: xaafisu ala salawaati wa salaatil wusta. Kon boo xëyee julli fajar, am na waxtu booy dendal. Boo jullee takku, boo jullee gee am, boo jullee tisbaar am na waxtu booy dendal. Boo jullee takkusaan mi ngi waaxu ànd ak yow, boo jullee timis mu waaxu ànd ak yow, boo jullee gee mu waaxu ànd ak yow, wutiwaat fajar. Kon boobu julli chaque jour mi ngi dend ak yow di la fàttali boppam. Te julli googu nag moo tax Yàlla di wax naan fàttaliku leen ma ci fàttaliku bari, parce que mooy mën a tax julli googu ngeen di ko bàyyi xel. Xaafisu ala salawaati wa salaati wusta. Kon saa yoo sëlmalee war ngaa continuer waat ak julli googu di wéy ak moom. Julli googu nag tey waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru tey jii nii, parce que Serigne Touba li mu seexal bari na lool, li mu joxe ci xam-xam bari na lool, waaye xam-xam bi mu jox Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ni mu ko wootee jafe na lool. Kaay leen ma jox leen li ma leen amel, tee leen seeni doom ak ngeen tee seeni njaboot ak seeni alal ba bu ma kenn béyalati. Man maa leen amel leeru Yàlla, kaay leen ngeen laaj ma leeru Yàlla ma jox leen ko. Loolu ana ban sëriñ moo koy waxati tey ci jamono? Kon kooka li ñu ko joxoon def koo bëggoon, xamoon ko, wóolu woon ko. Te bi ci jamono yi tey jii nii ay sangam ñi ngi teg seen tànk ci dimension boobu noonu. Kon sëriñ dafa lay mën a àggale ci Yàlla, nga ànd ak moom mu àggale ci Yàlla. Su la mënta àggale ci Yàlla, na la yekkale nga wuti beneen sëriñ. Man de ba nga xamante ne yëg naa ne sëriñ bi ma àndal mënuma àggale ci Yàlla it, ba mu bëggee burle ma cëppeelu rek, ndax day jot. Ndax kat la sëñ Bamba waxoon isbaana jëxërën anama juhuha zaman yulum fuxum, loolu def cee feeñaat. Nga xamante ne sëriñ si dañuy teg ay pexe, dana nu fexe ba am mbooloo moo xamante ne dañ leen di liggéeyal di leen liggéey dara. Kon yow mi nga xamante ne am na lu la motiver te yeewu nga, am na loo manqué le, xam nga ne am na loo manqué le te war nga koo jot, yow sa xel moomu ak sa fit ngay teg. Sëriñ boo àkk laaj ko Yàlla. Ni nga amee fulaa dem ci bitig bi laajte suukar, borom bitig bi ne la aw ma suukar, nga téye sa xaalis dem ci beneen bitig. Noonu nga war a àkkee sëriñ bi ne ko ndax am nga Yàlla? Mun la man am naa Yàlla, nga ne ko ndax mën naa cee jot? Mu ne la mën nga cee jot, nga soog koo jox sa bopp. Waaye ñëw rek joxe sa bopp àdduna ak àllaaxira, loolu boo demee ba sa yàgg bokkaale lay doon, parce que sëriñ bi tabaxul àjjana, sëriñ bi tabaxul àllaaxira. Kon yow da ngay joxe sa bopp ci Yàlla la wax. Waaye ñëw na nit jox naa la sa bopp àdduna ak àllaaxira, te moom nit kooku moomul àjjana, moomul àdduna, déedéet. Kon yow sa bopp ngay jox Yàlla ngir xam Yàlla, àgg ci Yàlla. Waaye li ngay ñaan ndigal nag, loolu Yàlla la. Kon yal na mbir mi law ci jaam ñëpp, ndax ñëpp am leer, ndax ñëpp am mucc. Kon ñu ngi leen di jaaraamaal bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom yàlla nañ ko fekk déwén, te déwén bu ñëwee it yàlla na dàq ren. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak mucc ak tawféex.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi ndokkale Yàlla ci yéen bu baax, di leen siyaar, di leen woo ci baat bi nga xam ne ñun ak yéen ñoo ci bokk yem, mu di kalimatun laa ilaaha illa. Ndax jaam bi de dafa am signé bu mu signé ak borom bi subhaanahu wa taala. Ndax jaam bi bi mu nekkee ci kanam borom subhaanahu wa taala, Yàlla wax ak moom mu wuyu ko. Ndax bi Yàlla bindee ruu yi te bindagul jëm, ne leen alastu bi rabbikum, xaali ndama seen borom. Keroog la ruu tontu boromam.
Boobu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wax kay bale yu way gëm yooyu yu sadiqina yooyu ruu yëpp dal di ne bale. Kon fa la xam-xam boobu amee woon, fa leer googu amee woon. Wante mu mel ni doomu aadama dañ koo tëj ci kaso boo xam ne amul buntu ba mu fàttali mu xamoon. Ndax commencé xam ndey, commencé xam baay, commencé xam mag, loolu dafa dem ba dab la ba nga fàtte buur bi subhaanahu wa taala. To yaa ne woon Yàlla boo ma wàccee ci daa dunya dina la jaamu, ñu ñoo ko waxoon suñu borom. Yàlla wàcc ñu ci daa dunya nag, ñu ñoo bëgg a fàtte Yàlla. Waaw, bi Yàlla xamee ne doomu adama dem na ba fàtte, ci la Yàlla yónni ab yonent, ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal ma samay jaam dañ maa fàtte, waaw nañ ma fàttaliku. Ah, baatu fàttaliku nag ci ku dégg wolof war ngaa xam ne loo xamoon la, li nga xamoon nag loolu nga dem moom nga fàtte, moom lañ la fàttaliwaat itam. Kon jaam bi li mu xamoon loolu lañ koy fàttali. Bu fekkee jot na ku ko xam, waaw, ndax bu jotul ku ko xam itam du tax mu fàttaliku ko. Kon duñu fàttaliku ndey, mais duñu fàttaliku baay, mais duñu fàttaliku nijaay, mais ku ñuy fàttaliku mooy borom bi subhaanahu wa taala, moom la ñuy fàttaliku. Loolu nag buñ ko bëggee dañu dem ci sëriñ bu motu sëriñ, ku mel ni sang ñaan, wala ku mel ni Cheikh Moussa, wala ku mel ni Cheikh Ababacar Sène Rasulillah. Ah, jaam yu bari nag xam naa daañu jaaxle ci benn baat bi nga xam ne doomu adama yi ñoo ngi koy wax, muy sang seen Rasulillah. Loolu dana yéem ñu bari, wante ñun gëm nañu te wul nañu Cheikh Babacar Sène mooy suñu yonent ci daa dunya. Ndax képp koo xam ne wax nga ne añu démb de moo lay añal tey, kon jàpp naa ne moom yow moom doo añ. Kon loolu mooy lan? Mooy képp koo xam ne jàpp nga ne añu démb moo lay moom ngay añee tey, kon jàpp naa ne doo añ. Loolu nag mooy lan? Mooy li nga xam ne nga bëgg a baax ba pare te daje woog waaju baax, nga bëgg a baax ba pare te daje woog waaju am mbaax, kon doo baax. Sëriñ Tuubaa nag ne woon na képp koy àndal ci Yàlla da nga koy nattu bu xam, da nga koy nattu bu xam fan la tollu ci Yàlla. Waaw, tollu ci Yàlla. Waaw, kon sëriñ si lu ñu tollu yëpp ak lu ñu bëri bëri bëri, Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru rek moo ciy sëriñ. Ah, lépp ci sëriñ si yëpp duñu ay sëriñ, ay fiir lañu rek, dañuy fiir rek, dañuy fiir rek. Mais lan la ñuy fiir? Mooy doomu aadama yi rek la ñuy fiir. Waaw, ndax li ñu war a joxe joxewuñ ko, li ñu war a wax waxuñu ko, ndax dañu koo xamul. To nit li mu xamul mënu koo joxe, lu mu xamul mënoo koo joxe, lu mu am loo xamut mënoo koo xamle, loo xamut mënoo koo xamle, loo amut mënoo koo joxe. Kon mbir mi du ci sant, nañu bàyyi loolu xel. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala wax na ci Alxuraan ne ëllëg yamal xiyaam ama soxla ci seen alal yi, ama soxla ci seen doom yi, mais lan la am soxla ci yéen seen xol yi. Kon Yàlla ëllëg yamal xiyaam buy fay xol lay fay. Waaw, xol moom bu setee rek ci doomu adama rek mu set, bu tilimee doomu adama tilim na. Li ëpp ci doomu adama nag ci li muy raxas, li koy raxas mooy suñu ndox mi. Mën naa doon ndoxum robinet, mën naa doon ndoxum forage, mais loolu jëmu doomu adama lay raxas. Waaw, kon lépp loo xam ne dafa sosu ci ndox rek, ndox a koy raxas, wante moom Yàlla koy raxas. Muy lan? Muy ruu. Kon ruu secret borom subhaanahu wa taala la. Moom doomu aadama dafa am ruu ak jëm. Léegi nag ruu boobu lañ jël tabal ko ci jëm ji, muy manifesté wu ci biir jëm ji, di dox loo doomu aadama bi, di ko wax loo, di ko yëgloo, di ko def loo lépp lu muy def. Benn bu amee ngërmande Yàlla lu muy yëngatu delloo ci Yàlla, bu amee ngërmande Yàlla lu muy yëngatu delloo ci saytaane. Moo tax adduna bi Yàlla subhaanahu wa taala bu mag mi nga xam ne mooy buur bu mag bi bind la bind bu rafet bi mu la bind, jaamuloo Yàlla Force da ngay jaamu saytaane ak koo mën a doon ak ku la mën a jur. Benn da ngay jaamu Yàlla rek mbaa nga jaamu saytaane. Ndax aduna li fi nekk mooy da ngay bokk ci kuréelu Yàlla gi mbaa nga bokk ci kuréelu saytaane. Xisbullaahi mooy kuréelu Yàlla gi, xisbu saytaane kuréelu saytaane. Kon da ngay nekk missionnaire Yàlla di liggéeyal Yàlla mbaa nga nekk missionnaire saytaane di liggéeyal saytaane. Doomu adama bindul boppam, doomu adama melul boppam dara, doomu adama mayul dara dara boppam. Lépp li muy teraango ki ko ko jox mooy rabbi samaawaatu ard. Moo tax jaam ñi nag dañ naan li ñuy wax dafa bëri. Moo tax jaamu Yàlla day ci xam-xam la nekk. Digle Yàlla yi nag moom mooy julli yeeg koor yeeg nag asaka yi ak jàng Alxuraan yi ak def lu baax li ak seet nit ñu baax ñi ak yëkkati sa alal def ci yoonu Yàlla. Kooku muy digalu Yàlla. Wante ana Yàlla mi ngi digale loolu ba pare, ana Yàlla moomu? Yàlla moomu moo la wax ne bala nga maa defal dara danga may xam lu jiitu nga may jaamu, boo ma xam naka nga may jaamoo. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala xam na ne jëf mënta ñàkk ci jaam bi. Moo tax mu wax jaam bi, mu wax ak jaam bi ne ko yow sama jaam bi bala ngaa jëf da ngay jiital xam. Boo xamul boo jëfee du wér. Xam leen ma laata ngeen may jaamu, bu ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo. Moo tax tafsilan Quran bil Quran, tafsilan Quran bil hadis, amul lenn loo xam ne bokk na ci ak moroom. To alquran kullu ayatin sa'iran wa batinatan, lépp lu doomu aadama botam di tege la nëbbu ci am xelam te nëbbu ci xam-xam moo ko ëpp, te moo ko gën a digir, te moo ko gën a wóor, te moo ko gën a leer nag. Te boo ca taxawee taw ci njub, taw ci mbaax, taw ci gën, te dootoo añaane kenn. Moo tax jaamukatu Yàlla yi lu ñu farataal def ko ab jaamu Yàlla du jaamu Yàlla. Ndax jàkka yi dafa mel ni dafa tilimal doomu aadama yi mais setalul doomu aadama yi. Billahi la ilaaha illallaah, jàkka yi dafa tilimal doomu aadama yi mais setalul doomu aadama yi. Lan moo tax ñaata jàkka moo nekk ci suñu réew mi, ñaata jumaa moo nekk ci suñu réew mi, waxtu yi juróom yëpp duñ ci bàyyi benn waxtu. Mais tey la doomu aadama yi gën a bon, tey la doomu aadama yi gën a taq, tey la doomu aadama yi gën a tilim, tey la doomu aadama yi gën a mën a rek riba, tey la doomu aadama yi mën a jëw seen moroomu doomu aadama, tey la doomu aadama yi mën a liggéey seen moroomu doomu aadama. Ana mbaax, ana njub? Kon ana mbaax, ana njub, ana leer? Loolu yëpp nekku fa, ndax xam-xam moo fa war a nekk, def fa loolu yëpp te xam-xam newu fa. Waaw, kon sëriñ nag duñ ko topp askan. Sëriñ ko topp askan perte nga. Sëriñ bul ko topp ci askan. Doo doon doom, doo doon jarbaat, doo doon set, doo ci doon lenn. Taalibe rek ngay mën a doon. Talabu nag, taalibe nag li muy tekk mooy ak talabu kuy sakku, mais looy sakku Yàlla. Diggante sëriñ ak taalibe amul lenn lu ko ëmb, mooy lu ko xam ak ku xamut. Sëriñ bi daal lañ jàpp ne mooy ki xam, taalibe bi lañ jàpp ne mooy ki xamut. Sol na aw dalam nag ñëw ci sëriñ bi laaj ko Yàlla, na ko xamal Yàlla. Bu fekkee xam na ko, bu ko xam na ko yiwi. Oto buy daw ba mu yàgg mu taxaw ak bagage yëpp ak mbooloo ma yëpp ay taxaw. Kon sëriñ si nga xam ne demuñ ci Yàlla dañoo taxaw ak seeni mbooloo ak seeni bagage yëpp. Waaw, dañoo taxaw de. Moo tax jaajëfe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, jërëjëfe Cheikh Moussa. Buñ la gënee ci xam-xam rek da ngay xam ne Cheikh Moussa dëgg-dëgg solution dëgg mu ngi ci Cheikh Moussa. Njëriñ la jamono ak li jëriñ jamono ak leeru jamono dëgg-dëgg mu ngi daje ci Cheikh Moussa. Waaw, moo tax jàngalekat bu mag bi dëgg mooy borom daaru, jàngalekat bu kaw bi dëgg mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Kon Cheikh Moussa sant nañ ko wér, te képp koo sant ku ne da ngaa yëgul, wante boo ko yëgee da ngay sant. Kon sant nañu bu wér,